أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Allahu akbar.
Yàlla Yàlla Ahmed Ndaw, Mohamed Ndaw, Yàlla Yàlla jàppale la ci barke Alxuraan karim.
Jërëjëf. Macha Allah. Président Ousmane Sonko nag, gis naa politicien bu nekk ñëw, waaye nag kuy politique ñëw ñu defal la tarxiib ci alquranul karim, maa ngi koy soog a gis.
Yàlla Yàlla jàppale la ci barke Alxuraan. Yes, maa ngi ziar.
Am na délégation boo xamante ne Sëriñ Mahmoud Mbacké moom Sëriñ Cheikh Mbacké Dioli ànd ak délégation bu yaatu ñëw nañ fi. Sëriñ daara yi jóge Mbuur tamit am nañ délégation bu am solo bu leen fi représenté. Mahad Musdalifa te Ammar Gassama jiite ko, ñoom it ñu ngi ci jotaay bi. Kon nag dañuy ànd ci képp ak dal, may le président Ousmane Sonko ma délivrer son message, installé officiellement le mouvement des doomu daara Pastef.
Bii rek lañ koy takkal, bii rek.
Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan, s'il vous plaît. Président mooy wax, seen soppe mooy wax, ngir Yàlla may leen ñu ak dal tuuti. Message bu am solo mooy jóge ci moom jëm ci daara ji. Ça c'est un tournant dans l'histoire de l'école coranique au Sénégal. May leen tuuti ak dal, président wax, bismillah.
Amin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di ci jiital kilifa yi, mooy képp koo xam ne doomu soxna nga ñëw teew ci jotaay bi, teewal ci sa bopp waaye teewal ci kër gi nga bokk, teewal ci islam yépp. Di nuyu kenn ku nekk ci yéen ak fu mu munti bàyyi ko, di leen siyaara, di leen tatagal. Nuyu it ak félicité ñi nga xam ne ñoo organiser li di ci liggéey ay weer ci gannaaw ba tey, ànd ceeg Pastef, ànd ceeg xarañteef, waaye ànd ceeg yaatu goo xam ne liy woon seen yitte mooy ñu bàyyi bañ a bàyyi kenn ci gannaaw. Waaye di jagleel nuyoo suñu mbokk chrétien yi fi teew, rawatina suñu frère Toussaint Manga. Di leen nuyu, waroon leen jiital nag ci nuyoo bi, ndax loolu mooy yoon, ndax ñooñu gane si. Di teg nuyoo bi ci loxoom mu jot tegal nuyul ñu jàngu bi yépp. Ñu leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ne door nañ ko, wala ci 40 fan yi nga xam ne door nañ ko, fas yéene ci taxawal ay jaamu Yàlla ci lu jëm ci wàllu koor. Di nuyu suñu kilifa diine yépp nag. Su ma limee rek am lu ma fàtte, ndax Sénégal yaatu na, kër yi bari na, waaye Touba, Tiwaawoon, Njaasaan, Cenaba, Pire, Ndar, Kawlax, Casamance, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Ñi ngi nuyu di ziyaare kilifa diine yépp. Yoof bi nga xam ne falaa newoon ci suba, wala mu wax ni Yoof ak Cambérène, di leen ziyaare, rawatina nag xalif généraux yi. Ñaan Yàlla mu bàyyi ñu leen fii lu yàgg yàgg yàgg, bu ànd ak wér ak tal ak yokk seen mën-mën ci naal yi ñu am, te lépp jëm ci luy defar ak luy dëgëral, lépp jëm ci njum ak taxawal dëgg. Yàlla na ko Yàlla yombal. Mbokk yi, sama xol sedd na seddaay boo xam ne dama xamul fu may tàmbalee waxtaan bi, ndax lañ ma waxoon mooy cérémonie de lancement la rek. Ma jàppoon ni rek suñ ñëwee dinañ fi fekk 20 wala 40 nit. Sëñ Xaadim Mbàkke mi bi ñu waxee tey ci suba, mu ne ma saalu 500 personnes la. Ma ne ko ah, mbaa di ngeen feesal saalu 500 personnes? Waroon ngeen ma ko teel a wax, ma def appel gën leen jàppale tuuti pour mbir mi fees. Waaye lii mënuñu ko tuddee sax fees, ndax am na ñu ne ci biti lu bokkul ak ñi taxaw. Ma ne nag bu dee cérémonie de lancement bi moo mel nii, xaw ma nag keroog buñ ko war a jëmmalee nag ba di ko taxawal ba structuré ko, li sëriñ bi wax léegi rek, gisuma fu ñuy xaj. Loolu nag doon lu rëy ci ñun, parce que Daara, man de duma ne doomu daara la, am naa sañ-sañ nag ne jarbaatu daara la, waaye suñu mbokk séeréer yi defe naa jarbaat dafay donn. Kon am na lu ma mën a jund foofu. Duñu doomu daara ndax li ëpp ci yéen dañoo juddu nekk gone, am 4 at wala 5 at, ñu yëkkati leen dem dénk leen daara. Daara def ci ñoom li muy def ci ñoom ba ñuy nekk ndaw ba ñu toll fii ñu toll nii. Ñooñu doomi daara lañu, ñoo moom daara, daara moom leen. Donte nag kuy jullit rek loolu moo doon yoon, te kuy jullit rek sori nga ak soriwut daara la moom. Waaye ñun jaaruñu foofu. Nun ñoo fekki daara te ba ñuy nekk mag. Su ma nee mag nag mooy ku dem ba am 15 at, weesu nga ñaare fu ñuy dalale nit ci daara. Nu toogit Yàlla ci mbaaxam mu mel ni daf ñoo soññ ci loola. Ñu ne ah, ñun de jullit lañu, donte amuñu chance boobu bi ñuy nekk gone ñu yóbbu ñu daara, mus nañ ñu sax yóbbu daara nag, daara bopp koñ, ñu dem benn yoon ñaari yoon ñëw ne waajur yi cerno bi ñun rek la bañ, daf may kaata, daf may dóor, su ma deful dara sax mu dóor ma. Ñu ne kon toogal ci kër gi. Xam ngeen tappale gone moom amul pexe yi day bëri. Waaye bu ñu demoon ba bi ñu demee ba ràññeel suñu bopp nag, ñoo jël suñuy bagaas dem fekki daara, ñëw fekk sëriñu daara ne ko dañoo bëgg a jàng alquran. Mu doonoon loo xam ne nag xawoon na ko jaaxal moom sax. Kon daara ñoo ko bëggal suñu bopp, Yàlla jaarale ko foofa. Ñu ciy góorgóorlu di fortaatu nag, di ijji, di taqale, di jàng ba xaw cee commencé sori. Ci lañu Yàlla may nag ñu am baccalauréat dem université de Saint-Louis, muy beneen étape ci li nga xam ne mooy suñu digganteeg daara. Dañ fa demee nag xam ni Saint-Louis, Ndar mooy dëkku alquran, dëkku daara ak dëkku njàngale bu set. Donte njàng ñu fa yóbbu woon ci wàllu àdduna, Yàlla may ñu ñu teel ñoo boole ak nit ñu baax nag. Nit ñooñu soññ ñu ci ñu ñëw bindu ci daara, muy daara sëñ Muhsin Diop. Daara jooju it def na lu bari ci ñun, ndax ku jàng ni ñu jàngee woon ñëw rek, bu ñu Yàlla booleeg Oustaz Aboubacry Tine mi ñu doon ñëw di ñu fekk université di ñu jàngal ba jàgg mu ne ma yow da ngay ñëw ci daara ja sax. Ñu dem ci daara ja bindu, dem ba bu vacances jotee nit ñëpp takk seen bagage ñibbi, ñun ñu toog Ndar ngir 3 weer yooyu ñu mën faa jege daara ji am lu ñu fortaatu. Rëccuwuñu ko nag, ndax biñ ñëwee ñëw rek, ah foo tollu, ah man de mokkal naa ba fii, waa taril, ah bismillah rahmaani rahim, ñu ne ma yow mokkaloo dara, yow jàng ko. Ma ne ko oustaz tari naa ko ci kaw ba ci suuf. Mu ne ma waaw, waaye li nga tari dara baaxu ci, da ngay ñëw ëllëg andi sa kaye ñu reprendre. Doon nañu reprendre, mu mel ni ku ñuy ijjaat ba jàng règle yi, ahkaamu tajwid, maxaarijul xuruuf, lépp ñu reprendre ko ba lépp ñu dellusiwaat di ko tari. Kon oustaz ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm daara ja, waaye di gërëm mbooleem Sëriñu daara ci liggéey boobu. Loolu nag dafa am lu mu jur ci ñun parce que dañoo jàng lu bari. Benn guddi maa ngi fàttaliku ci nawet la woon. Man bi ma toogaan Ndar ci nawet bi, am na benn école bu nekkoon entrée sud, moom lañ doon àbb. Ñu abal ñu fa ay classe, ñu andi suñu gaz teg, jël suñuy lal sànni ci suuf. Bu ñu xëyee dem ci jaara ji, bindu benn bool, ngoon si nag ñu togg suñu mu xam sa wala yu demee yoon. Waaye condition yi ma daan fekk xale yi, nga xam ne dinañu xëy di jàng ba presque timis, ñu teg añ, ñu añ. Man ma amoon 19 ans wala 20 ans, te chaque jour bu ñu toogee ba une heure ma ne oustaz man maa ngay añi, ndax lii attantuma ko. Ndax nun liñ ñu jàngaloon ci école, da ngay xëy dem jàngi, midi nga ñëw añ, ngoon nga dellu ba université, loolu la ñu jàng. Léegi sax moom su ma gisee samay doom di jàngi ak gurdu yeeg goûter yeeg ñoom seen, may leen yéen xamu leen àdduna de. Kon loolu dafa tax ñu gën a xam daara, gën a naw waa daara. Benn guddi toog nañu muy taw taw bu fort ci weeru ut la woon. Daara ji fees dell ak ndox. Ma taxaw sama balcon gis 1 heure du matin ñu rangale ndongo yi ci taw bi, jële leen sud di leen yóbbu Santhiaba ci beneen daara ji pour ñu mun a dem xaj-xaj loo foofu. Ma xam ni lii formation militaire la. Moo tax dara bettuñu buñ nee tey li ëpp ci koom-koom bi mi ngi ci loxo ndongo daara, parce que dafa am formation boo xam boo ci jaaree li lay jaaxal ci àdduna du bari. Kon bu ñu duggee ci politique ak ni Sénégalais yi xoolee politique, jàpp ni lu bon la, lu salte la, lu àndul ak teggin la, lu àndul ak jikko ju rafet la, lu àndul ak wax dëgg, lu àndul ak bàyyi loo moomut, loo xam ne dige loo mënut. Léegi lépp nag doon loo xam ne daara ak nitu daara da koy dàq. Ba taxoon lu bari ci nitu daara yi seexlu politique. Ñu dugg ci politique di ci dox, di wax ak nit ñi ba tey Yàlla may ñu ñu ne ñi ngi dajeek nitu daara yi, ñëw gis lu toll nii ci salle bi. Dañuy dellu sant Yàlla. Suñu xel gën a dal ni fi ñu teg suñu tànk foofa la. Ndax nag ci ñi ma mës a fréquenté yépp, ñi ci gën a yeewu, ñi ci gën a yeewu mooy nitu daara. Yàlla may na ma ma laal fii laal fële. Xam nga ki ñuy wax intellectuel foog na ni moom xelam wër na àdduna, suñu genre gi, parce que jàng nañu quelques livres, jox nañ ñu ay lijaasa, keneen ku ñu gis dañ koy faral xeeb. Waaye man mi am chance su jaxasoog nitu daara, xam naa ni caaxaan këfu ko, te am na cëslaay bu yu dëgër yu muy teg lépp lu muy def. Moo tax suñu xel xol sedd na, suñu xel dal na. Ma wax leen nag ni man de bokk naa ci ñi nga xam ne dama leen a ñee. Man dama leen a ñee. Su ma sañoon damay yor sama daara toog ci benn bërëb di jàngale. Ndax nag àdduna dox ba xam naa li Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ci xaddis ba bi ko Jibril feeñoo, ne ko wax ma lan mooy mandarga aaxiru zaman. Defe naa bi mu ci waxoon mooy dinañu dem ba li ëpp solo ci société bi la ñuy suufeel, waaye li gën a ñàkk solo ci société bi la ñuy yëkkati ba ci kaw. Tey boo seetee li ñuy daw ci gannaawam, li ñuy jël ne faa nañ ko, boo nattoon tey njëriñam dëgg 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 ci sàggane ko. Dañ leen di ñee ndax yéenay li gën ci nit ñi. Yéen yéenay li gën ci nit ñi, te du sama wax. Xayrukum man ta'allama alqur'ana Loolu la Yàlla, loolu la yonent bi wax. Yooyu wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwali wal awlaad rek la ñu ne, xaluñu leneen. Mu def ma wax nag ni suñu àll ba dafa sorewul. Léeg-léeg nag su ma xawee damm affaire yi, ñi fi nekk ci boroom xam-xam nañ ma gàgganti. Ba tax ma ne daara googu, suñu nee daara nag mooy diine gi. Daara mooy fépp ñu defaree nit. Toussaint Manga wax na ko léegi, moom doomi daara la ndax ci diine gi mu bokk. Moom dañ ko formé ci catéchisme, muy lu méngoog suñu daara. Ñeneen ñu am yeneen gëm-gëm, moo xam lu mel ni diine maam yi, ñoom dañuy dem seeni bois sacré, mu am lu ñu leen fa formé ak lu ñu leen di jàngal ci ay secret. Donte pas-pas yi bokkul, waaye lépp mi ngi jublu ci defar nit, jox ko jikko ju baax, ba fi nit ñi di daje ci société yi mu mën a am comportement bu baax. Moo tax ma ne leen ngàcce gaalama, te cër googu ñu jox daara nag moo tax ci suñu programme politique, ngeen may ma rek ma jukki ci tuuti. Te li may wax du loo xam ne lu may fenk tey la. Ku dem ci suñu programme bi ñu présenté woon Sénégalais yi 2019, am na luñ ci wax lu jëm ci diine. Ma jukki ci ñaar rek loo xam ne yitteel nañu. Benn bi mooy ñun dañoo gëm ni pas-pas, diine, aqida dafa bokk ci loo xam ne besoin la ci nit ku nekk, ni paj wala njàng, njàngu école yi, wala am ay tali, wala am ndox, wala am éclairage, ni mu doonee soxla ci kenn ku ne ci ñun, noonu la jëm ci diine bi doonee soxla ci nit ñi. Li ko wone rek mooy li xew démb fii Yoff ak Jàmmalaay ba Cambérène, lii xew bis bu ne fenn fu ne ci Sénégal, nga xam ne sénégalais bu ne dina bàyyi ay yitteem, jël ci alalam, tëj ay magasin am, dem uyu ji. Kooku diine soxal na ko, pas-pas soxal na ko. Kon loolu bu amee ci réew mi, dafay jaaju lu ñu bokk ñun ñëpp, muy état bi ni muy financer leneen ak leneen ak leneen, mu am lenn loo xam ne da koy jukki dugal ko ci li jëm ci pas-pasu nit ñi. Ñu ne woon donc nun de bu ñu dénkoon réew mi, Assemblée nationale buy voter budget bi dina am lu ñuy voter muy budget culte, ne nangami milliards jagleel nañ ko lépp lu jëm ci diine bi. Daa di taxawal benn kuréel boo xam ne moo xam ministère lay doon wala direction générale wala agence boo xam ne loolu lay saytu, te loolu nga xam ne dinañ ko voter mu war a dem ci culte bi, mooy ñuy permettre lieu de culte yi, mooy fi ñuy jaamoo Yàlla, wala daara yi ak école yi ñuy jàngale ci wàllu catholique, ak li nga xam ne mooy événement religieux yi ñuy organiser, ñu mun ko financer, état bi mun cee dugal loxoom ci nu mu gën a rafetee, te du doon loo xam ne lu nëbbu la. Ñu naan président yóbbu na malet, jox na ko Massamba wala Mademba, est-ce que egg na wala yeggul? Waaye ñu fexe ba li nga xam ne dañ ko bëgg a dugal ci daara ji mu egg ci daara ji. Bu boobaa nag état war na mun a toog ak waa daara ne leen kaay la ñu waxtaan ci daara ji. Waaye foo xam ne yow yittewul la, dugaloo ci sa xaalis, sa yoon new ci, ba pare ne dama koy réglementer, loolu mooy andi problème ñaare. Loolu boo demee fu mel ni Maroc, dafa am ministère bu ñu tuddee ministère du Habous et du culte. Habous day jël lépp loo xam ne mun nañu jàpp lu mel ni masalan waqf, waaye zakat sax mun na ci dugg. Te Muy loo xam ne tey suñ ko organisé woon Sénégal mun na régler lu bëree bëree bëri bëri, ndax ñuy génne asaka bëri na, waaye dafa tasaaroo te jaxasoo. Te fañ ko organisé, soo demee Malaisie niñ ko organisé ak feneen ak feneen, asaka boobu egg na foo xam ne lépp luy social état bi dootu ci def sax alalam. Ñu amoon ci xalaat yu bari nag, ndax Sénégal yi bëgg a def waqf bari na. Nga xam ne ki nga xam ne day joxe zakaatam, bu ñëwee joxe ko fi mu ko war a joxe, ñu ne ko kon lii dinañ ko wàññi ci base bi nga xam ne moom nga war a fayee sa impôt, ndax xeetu impôt la boo xam ne day dellu ci askan wi. Ña ngi koy def mais bëriwut. Ña ngi koy def te fañ koy def gis nañ njëriñ ba, ndax soo jëlee lu mel ni Caritas, suñu mbokk chrétien yi, ñoom dañuy def lu bari ci social. État bi dugal ci code général des impôts ne képp koo xam ne joxe nga fa don, don boobu mun nga ko wàññi ci base bi nga war a déclarer ci impôt. Loolu suñ ko généraliser woon, tasaare ko tey, dinañu collecter ay milliards yi milliards yoo xam ne ñu administrer ko ni mu ko war a administrer, dina régler presque li ñuy joytu ci ndóol bi, li ñuy wax extrême pauvreté. Waxatuma nag la jëm ci Maroc bi mu am ak feneen, lépp lu jëm ci jàkka yi, ci église yi, ci synagogue yi, ci daara yi ak yeneen ak yeneen, financement bu bari day jóge foofu ñu jagleel ko ñooña, ba nga xam ne dina permettre ñu xoggaliku tuuti ba mun a restructurer seeni daara ak seeni jàngalekaay, ba mun a joxe ñoom it li ñu war a joxe ni mu waree. Loolu suñ ko booleeg li ñu doon fortaatu as tuut, xam nga ni kon kenn dootu wax problème yi nga xam ne am na tey ci daara. Ñaareel bi nga xam ne mi ngi woon suñu programme it te ñu jagleel ko diine, mooy jàpp nañ ni diggante diine gi ak état bi dafa war a doon relation bu leer nañ. Dafa war a doon relation bu leer nañ boo xam ne du relation naxaate. Mbubboo diine, bu la neexee nga ne Sénégal c'est la laïcité, kon diine gi na toog fële. Waaye boo jaaxlee ba jaaxle, wala nga soxla carte électeur, wala nga def sa tooxi doone ba réew mi tàkk, nga daw gisi diine ne leen wax leen, ñun loolu du suñu gis-gis. Diine war naa weesu foofa. Moo tax ñu ne woon bu doon Yàlla dénk nañu, dina am benn majalis boo xam ne dinañ ko, benn majalis boo xam ne dinañ ko taxawal, ndax lii ñuy def ni yépp, conseil économique et social ak HCCT ak yooyu yëpp yàq xaalis la, lépp dañ ko fi jële. Waaye dinañu taxawal benn kuréel, benn assemblée boo xam ne assemblée mixte lay doon, waaye dinañ ne këru diine yu nekk ak suñu mbokk chrétiens yi ak keneen ak keneen, ku nekk dina am ndaw gum fa yónni, ba nga xam ne lu ñuy def te chambre assemblée consultative la, mooy dañ koy laaj xalaatam ci lu bari. Bu boobaa buñ ne Sénégal am na pétrole wala gaz, ñu defar document yépp, lañ ca war a bind ci français, lañ ca war a bind ci arabe, lañ ca war a bind ci olofal, yéeg ko ñu ko war a yéeg, ne leen gaz bi fii la nekk, nangami million de mètres cubes la, nii ak nii la demee, lan moo ciy seen xalaat? Loolu amul, ndax tey jii waxuma la sax kilifa diine yi, waaye kenn ku ne ci ñun kenn xamul suñuy ressource naturelle fan la ne ak naka lañ ko yore. Munoon naa lim yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye dama koy dakk fii pour wax rek ni ñun suñu gis-gis ci diine du gis-gis boo xam ne da ngay instrumentaliser diine, da ngay essayer jëfandikoo diine di ko jëriñoo te gëmoo ci dara. Te loo gëmul nag munoo ko def nawle. Am na nag lu xew ci réew mi, mooy yàgg naa am sax, waaye fan yi dafa mel ni dañoo jëfoorati. Mooy nee nañu dafa am parti boo xam ne ñu koy wax Pastef, dafa di parti boo xam ne dafa contre diine. Ndax koo ne dafa contre tarixa wala dafa contre mag ñi, da nga ko ne dafa contre diine. Nee ko rek da nga contre islam, bu la neexee sax nga ne ko murtad nga. Te li ma ci gën a yéem, ñiy wër di ko wax, ñiy wër di ko wax, koo ci ne woon lan mooy sa relation ak diine, Koo ci ne woon taril ma xaaju suuf bi, waxuma xisib, waxuma nis, waxuma rubu, waaye dama ne koo ci ne woon taril ma diggante alqaaria ba ci suuf, boo moytul jafe-jafe am. Muy parce qu'il fallait ñu jël avion dem France fekkee nekk Charlie foofu. Mooy ñi nga xam ne saaga nañu suñu yonent, xas suñu yonent, wax lu ci dul noonu, ba nattu am ci ba li am am, yow nga taal sa avion dem ne da ngay dem wane ni yow yaay ñooña. Ñiy wax loolu mooy ñi nga xam ne ñooy dem toog ca bitim réew, tubaab yi ne leen lii nga xam ne mooy borom ñaari tur yi, il faut ngeen daganal ko. Ñu ne leen déedéet, parce que suñu peuple pareegul, da ngeen ñuy may ñu préparer leen. Meew ñu du am de, dañu ne notre société n'est pas encore prête. Loolu mooy may leen ñu waajal ko. Kenn ci ñoom ñemewul taxaw ne lii du fi amee, waaye sax dama koy criminaliser parce que du yoon. Ñooñee tey ñooy wër foog ni nag mën nañu nax suñuy kilifa diine. Kilifa diine leen gën a xam li xew. Ak maa wóolu kilifa diine yi. Dañ la déglu nag, dañ la jox cër bi ñu la war a jox ak waru bi ñu la war a jox, parce que li nga doon moo tax. Waaye ku wax foog ni wax nga ba wër ko, ba wër leen, yaa ngi nax sa bopp de. Ndax Yàlla may na leen basira, may na leen hikma, may na leen loo xam ne bu ñu jàkkaarloog nit, toog ak moom, xool ko, wax ko, déglu ko, dinañu xam kii ndax nit la wala du nit. Moo tax ñun loolu yëngaluñu. Waaye li ma bëgg a wax mooy ñun Sénégal waruñoo nangu ku ñu féewale. Sénégal réew la boo xam ne dafa am nu mu bindoo. Mag ñi defee ko noonu nag, ay gëm-gëm a ngi fi ci ay diggante ay diine, waaye ay pas-pas am na ci biir diine yi. Waxu ngir, waxu masala, waxu tarixa yàgg na fi, waaye teewul kenn ku ne da nga nangul sa moroom li mu nekk ak li mu gëm. Ñu seet nag li ñu boole, te looloo ëpp 100 000 yoon, ñu ànd ci loola. Looloo musa am. Te nag Senghor ñëw na fi nekk président di catholique, musul yëngal loolu. Ñaar ñi tegu ci moom di ay jullit musuñoo yëngal loolu. Waaye 11 at yi ñu wees, andi nañ fi waxu diine, andi fi waxu waaso, te ci Macky Sall la amee. Te dara nag waxul warul lu dul bëgg ngoy ci nguur ci loo xam ne du yoon. Ma ne nag loolu ku xamul diine mooy foog ni mun na xoolal li ne ci salle bi, lépp a ngi fi. Sénégal yépp mi ngi fii ci biir salle bi, ci façon gis-gis bu ne. Loolu mooy Sénégal, te dara duñu ko yàqal. Dafa am loo xam ne du sax jikko jullit.
Te nii lañu yàgg naxee nag jullit ñi. Bi fi Yonent bi alayhi salaam génnee lañu nax jullit ñi ba créer fracture. Ñu ne ñii ñooy sunni, ñii ñooy chia. Ñu commencé nag di xeexoo seen biir. Ñuy dox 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 ba ci biir, ñu ne biir kenn ku nekk il faut mu am ay kuréel. Loolu yépp ay yoon la pour jëm ci Yàlla. Waaye fi mu bonee mooy noon bi day jaar ci gannaaw. Lii nga xam ne richesse la waroon doon ci ñun. Richesse la waroon doon ci ñun. Ndax ni mu doonee ci xeet yi, noonu la doonee ci diine ji. Ndax Yàlla bu ko sooboon ñun ñépp dañuy bokk melo, bokk gis-gis, bokk gëm-gëm. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qaba'ila. Limaza? Xam nga Yàlla loolu yëpp bu ko defee, loolu yëpp bu ko defee dafa am loo xam ne enrichissement mutuel la. Boo demee ci ay bindu Sëñ Tuuba di nga gis ni lu bari dina am lu muy jëlee ci Abdul Xaadir Jeylaani, ci Kuntiyu yi, ci Tijaani, ci keneen ak keneen. Noonu nga koy fekkee feneen ak feneen ak feneen. Parce que enrichissement la. Su ñëpp bokkoon nekk benn xeet, benn waaso, benn diine, benn gis-gis, benn affaire bi day dem ba dootul saf. Waaye boo demee ci bii am loo jàng, boo demee fële gis beneen boo fa mën a jëlee. Loolu moo taxoon lii am. Waaye bi loolu yépp amee nag, lam ca teg mooy lañu boole moo ëpp solo. Nañu jàpp ci loolu. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Moo ci ëpp solo, moo ci ëpp solo, loolu moo ci ëpp solo. Loolu rek moo ci am solo. Na ngeen ngoy, na ngeen jàpp, na ngeen am dëgër lay ci benn bum bi muy bumu islam bi leen boole. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Loolu moo ci am solo. Gis nga lii mun nga wër àdduna ba mu daj. Li ma gëm man mooy amul ku ko gën a dégg Sénégal ak suñuy mag ak ni ñu tëggee réew mi. Amul ku ko gën a dégg. Waaye niñ koy dundee dafa weesu sax Sénégal léegi. Ndax sëñ Muntaxa bu jëlee cent ñaata millions, 100 millions yónnee ko Turquie, xoolul ndax ñi fa nekk ay murit lañu wala ay tijaan wala ay xaadar.
Waaye ay jullit lañu yu nekk ci jafe-jafe. Waaye gëm naa ne bu ñu woon jullit sax, ndax ñun xam nañu àq yi ñu amalante suñu biir, dina ko def. Kon nitu politique bu xamul réew mi nu mu tëgg te xamul lan mooy cëslaayu diine ci dund bi, ci diggante yi, li jëm ci ibaadaat moom suñu diggante ak suñu borom la. Waaye ku xamul li jëm ci muamalaat, li nga xam ne moom mooy santaane, moom moo jàpp ni, moom mooy jàpp ni nit kooku, nit ku xamul loolu, nit ku xamul loolu rek mooy xeeb nitu diine yi, ba jàpp ni mun ngaa ñëw toog ci nitu diine ne ko gis nga waa jële may gis, waa jële may gis, ku yées la, ku bon la. Mooy li ñu doon def yoon alayhi salaam rek, daan doon dogaale gaay ci buntu dëkk ba, neen am na waay bu fa nekk, ab shaayir la, làmmiñ gi neex na, bu ngeen demee fàtte leen seen nopp. Suñu nitu diine yi ñoo ñu jàngal ñun, te xam nañ li nga xam ne moom la ñu santaane ci kuy ñëw di andi xibaar. Waaw, xam nañ ko de. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Moo tax ñu gëm ni sénégalais yi yeewu nañu. Manipulation yi bëri na, manipulation yi bëri na, jaxase gi bëri na, sos gi bëri na. Ñu koy def nag jëmale ko ci ñaar. Benn bi ñu ngi ko jëmale ci nitu diine yi, rawatina kilifa yu mag yi. Tey démb damay waxtaan ak benn kilifa, mu ne ma dama seeti woon kilifa sàngam, waaye moom dañ koo andil benn vidéo boo xam ne ba nga jaaree ci dëkkam ci jamono campagne bi, danga koo tuddul, gërëmoo ko, ziyaare woo ko. Ma ne ko waa xaaral ma dem ci YouTube génne vidéo bi yónnee ko, ne ko xoolal à partir de une minute et quart moom laa njëkk a tudd. Mu ne ndekete ñoom dañoo dagg li ñuy dagg, dem toog ci kilifa ga ne ko gis nga waa ji dalay xeex wala yéegu la wala naw la. Yooyu nag bis bu ne ñu dund ko, bis bu ne ñu dund ko. Moo tax njàngaleem diine, xam nga bi alquran naan in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu, loolu ban siècle la woon? Est-ce que boobu nit munoon na xalaat ni vidéo dina am ba ñuy dagg di monter wala sax ñu jël ay voix di ko reproduire? Ma profité nag di waxtaan ak sénégalais yi, ndax bëri na samay mbokk sénégalais loo xam ne lu ñu xëy dégg ko rajo rek pour ñoom dëgg la, lu ñu xëy dégg rajo rek jàpp nañ ni dëgg la. Bu xibaar ñëwee nañ ko settantal, ndax li ci Yàlla doon bañ mooy nga lor koo xam ne wax loo xam ne dina la dugal wala yu mel noonu.
Loolu la ci Yàlla doon bañ. Bari na koo xam ne su moyetul de li muy wax ci nit te xamul nit ka, bis bu ne ñu wax loo ko loo xam ne xamul nit ka, mun na lor ñu bari de. Kon ñu ngi gërëm suñuy kilifa diine, di leen wax ni ñun doomu réew mi lañu. Yàlla bokk lañu fépp nag, fépp lañu bokk. Ni dañuy wax Casamance Casamance rek, alhamdulilah. Waaye fu ñu mën a génne ci Sénégal ne fii awma fi ay mbokk, lenke laa wax nag, amut. Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, bëgg réew mi nag mbëggeel gu amul fu mu yem. Bëgg réew mi mbëggeel gu amul fu mu yem. Gëm ni nag li ñu Yàlla wàccee ci kaw suuf, ndax nag ñun ñëpp dañoo am mission. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa la waxoon, waaye xalifa boobu kenn ku nekk day commencer sa kër, sa quartier, sa commune, sa département, sa région, sa réew, sa continent. Loolu mooy suñu mission ñun ñëpp. Di wax tamit ni bër na lu ñuy wax ni am na ay ndaw yuy woote ci ñun, te léeg-léeg ñu wax lu ñagas lu jëm ci kilifa yi. Ma waxaat ko fii ni ma ko waxoon 5 at ci gannaaw ci màggalu Tuuba. Képp ku yëkkati lu àndul ak orma teg ko ci deru kilifa diine, bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñun. Ku ko def bokkoo ci ñun. Ndax it wax ji bëri na, waaye kilifa diine yi demuñu ci kenn, nit ñee leen di fekki. Ña nga toog fi ñu toog di liggéey la ñuy liggéey, te Yàllaa ngi ciy def sutura, jullit ñi jàpp ci. Te it am nañu sañ-sañu am seen xalaat. Man munuma ne kilifa diine yi ne fii ànd ak man, bu ñu waxee lu baax ci man ma ne bravo, beneen kilifa diine ne ànduma ak moom wax leneen, ma ne tey ma rey sam bopp. Am nañu sañ-sañu wax seen xalaat ci réew mi, loolu mooy yoon. Kon ñun benn adversaire lañu am, benn adversaire lañu am, amuñu beneen, amuñu beneen. Kon ma baamu ko ndax léeg-léeg day xaw a métti. Cheikh Salif Mbacké dafa ne as gor mënul dëkk ci teggi tuuma. Moo saa suñu nee diw wax na lii ci Facebook wala diw wax na lii ci lii, ñu ne la génnal dem wax. Bu yàggee ñu ñàkk loola fulla. Damay bëgg suñu waxee ñëpp dégg li ñu wax te jàpp ni loolu moo am, parce que man lu ma gëmul duma ko wax. Te bokkuma ci politicien boo xam ne day tappale parce que dafa bëgg carte. Bu Yàlla nammee ni dañu yegg, kenn mënuñoo tere yegg. Kon ma waxaat ko, léeg-léeg nit génn wax lu garaaw a garaaw ba pare waat ci kilifa. Est-ce que kilifa googu yëg na? Est-ce que moo ko yónni? Dañoo nekk jamono démocratisation de la communication. Ku xëy naan sa café, ubbi sa page Facebook, lu la neex nga bind, lu la neex nga wax. Waaye man dama leen xamul sax banaan kii mun na ne maa ko yónni wala ci ñun la bokk. Bind sa page nag ne man Pastef laa bokk, yomb na, kenn mënu ko tere kenn. Waaye li ñu xam ci diine ak li ñu namm ci diine, te xam ni réew mi kenn du ko defar te boolewoo ci diine ba mu mat sëkk, kenn mënu koo defar te diisoo woo liggéeyoo ak nitu diine yi. Dama ne ñun bokkuñu ci ñoo xam ne dinañu wax lu ñagas jëmale ko ci kilifa diine. Nangul nañu kenn ku nekk mu am gis-gisam, am yëg-yëgam, am kenn ku ne am sañ-sañ ni man fii laa bokk. Cheikh Thioro Mbacké wax na ko léegi, musuma dem ci kilifa diine ne ko damaa ñëw pour nga jàppale ma, amul. Bu ma demee foofu la may wax mooy ñëw naa xamle sama bopp, ndax ci réew mi laa ne te yéen a ngi may dégg. Su loolu weesoo nag am naa sañ-sañu sàkku ñaan. Ñaar yooyu laay wax ci kilifa diine yi. Ñi ma ko seqal nag, bu ma demee waxtaan bi yaatu, su ma amee lu may laaj ci masala wala ci diine ma laaj ko. Waaye musuma dem ci kilifa diine di fa tudd beneen politicien, musul am. Musuma dem ci kilifa diine di boole wala di jooytu, musuma koo def.
Musuma koo def. Kon bu loolu weesoo nag, ñu dellu gërëmaat leen bu baax, di leen wax nag ni yéen da ngeen fi ñëw, gëm-gëm moo leen andi. Amul kenn ci yéen koo xam ne Pastef yónnee na la paas. Amut. Amul kenn ci yéen koo xam ne dafa am luñ la dikk moo tax nga ñëw fii. Ñi jël mbir mi organiser ko, togg nañ ko ba mu yegg si fii, laajuñu parti bi dara. Ba tey jii, ba démb biñ ma woowee ne ma salle bi nangam la, mais ñoom neen dañ koy fay, laa leen ne déet, loolu parti bi du ko seetaan. Bu soobee Yàlla dinañu fay salle bi. Waaye lépp seeni déplacement, seeni communication, lu ñu def yépp, amul benn yoon bu ñu ñëw ne parti bi jox ñu dara. Lii mooy Pastef, parce que gëm-gëm moo ñu boole. Gëm-gëm moo ñu boole. Gëm-gëm boobu nag boole ñu, te mu lalu ci loo xam ne dëgg la. Nun kenn lañu ci yéen, di ku matadi nag, ku matadi. Te nag di bàyyi xel toujours, di bàyyi xel toujours ci li nga xam ne dañ koy jëlee ci njàngale ci suñu diine, di ko jëlee ci mbindum mag yi. Cheikhul Khadim dafa wax ci Masalikul Jinaan lu am solo. Mu ne bu la li la nit ñi di wax ci loo xam ne mun na niroog jay, naan la yaa fi ne, yaa fi sës, bum la yóbbu ba nga fàtte yaay kan ci sa matadi ak li nga xam ne borom bi la koy nëbbal ci say musiba. Bu mbir mi xumb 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 ba nga fàtte ni nit donga gu matadi. Dañuy wax am na benn buur biñ ko falee, dafa jël kenn fay ko xaalis bu bari, ne ko lenn rek laa bëgg. Bis bu ne soo xëyee ba yor yor ñëwal ba xool ma, ma xool la, nga ne ma sëñ bi ragalal Yàlla. Boo demee ngoon ba tàkkusaan nga ñëw ma xool la, nga xool ba nga ne ma sëriñ bi ragalal Yàlla. Mu ne ko lii rek, mu ne ko lii rek laa bëgg ci yow. Fay naa la salaire pour loolu. Kenn lañ ci yéen ku matadi. Yéen a ñuy mottali, ñun dañuy mottalante. Te loolu rek moo mën a defar am réew. Waaye li ñu boole di gëm-gëm moo tax ci diir bu gàtt, parce que gis nga nax nit ñi ci benn jamono yomb na. Jël ñépp nax leen ci benn jamono yomb na. Jël ñenn nax leen ci lu yàgg yomb na. Waaye jël ñépp nax leen ci lu yàgg lu jafe la. Mënul ne de. Moo tax ci diir bu gàtt Sénégal yi nit ñi wuyusee, ñi ne fii, ñi ne bitim réew, ndaw ñi, mag ñi, intellectuels yi, sëriñu daara yi, kilifa gu ne, jigéen ñi. Noonu ñu ñu wuyusee, maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, soxna yi, ni ngeen ñu wuyusee yéen ñëpp, loolu du neen, man dama ko gëm. Dama gëm ni Yàlla li mu namm ci Sénégal ci ñun ñii lay jaar, waxuma ci man de, ci ñun ñii lay jaar. Ma gëmit ni warante du am, te mun naa giiñ fi ma taxaw nii, su ma seetaloon ci dara, ne leen luy wor du jóge ci ñun bu soobee Yàlla. Abadan, parce que gis ñu lu ko jar. Lii nga xam ne nag espoir la, mu mel ni sax dafa dépassé Sénégal, ndax dafa mel ni ñi may suivre léegi ci biir Afrique sax moo ëpp ñi may suivre Sénégal. Loolu le système bi dem ba jàpp ni nag bii paa mi ngi doog a am menace. Système boobu moo fippu nag, Ne faw mu faagaagal projet bi. Man lenn laa ci, waaye nag loo gis day am njiit. Ñoom jàpp nañ ne bu ñu faagaalee Ousmane Sonko, faagaagal nañ projet bi. Man ma gëm ni te loolu am na, ndax moom mu ñuy jiite réew mi def na ay sondage, ñetti sondage bu nekk ne ko bu ngeen demee premier tour mu duma leen. Ñett def na ko. Mu ne nag comme demee na noonu, la ca des mooy faagaagal ko ba du fekke. Tey bi ñu demee ndeysaan Yoff, fekk fa suñu xarit, suñu kilifa, suñu sëriñ, sëñ Lamine, nga xam ne mooy porte-parole ba, dafa wax waxtaan bu am solo ne ñi lay dimbale, ñi la bëgg ànd ak yow, suñ la bëggee dimbale, nañ la dimbale ci lu ànd ak dal, bañ laa yàqal. Ndax yow li nga soxla mooy dem ba ñu ne élection jot na, nga ñu dem fa ñuy sànnee carte ya, sànni ko fa, nga Yàlla may la lim lay may. Ma ne ko sëñ bi, loolu yépp dëgg la, waaye dafa am lu ñuul ci mbir mi, mooy ñoom nee nañu fa ñuy sànnee carte du ma fa yegg. Balaa nga naan naam nag ne fa ñoom. Mu ne ma aha, ma ne ko ah waaw, te fas yéenewuñ ko jaarale fenn fudul ci tappale ak justice, te lépp nag weesuwul matuñu 10 magistrat bu ñëpp xam li askan wi yëpp bëgg. 10 magistrat ne ñoom tey ñoo koy tere mu am. Yàgg nañ koo def nag mu jig leen, waaye bii du leen jig, bii du leen jig de. Ndax ñoom dañoo xamul ni mbir mi du affaire u caaxaanu politique yooyu, déedéet. Mbir mi jaamu Yàlla la pour luy defal réew mi ëllëg, pour suñuy doom ak suñuy sët. Ñun foofu lañ ci toll, soxlawuñ ci dara, du salaire, du oto, du avantage. Lay defar réew mi ba faw, ba la ñuy jéggaani feneen, nit ñi di jóge feneen di ko ut si fii. Ñun défi boobu la, mais du mbirum ay nguuru wala toog ci pouvoir wala yu demee noonu. Gis ngeen barki démb ñu dem def seeni tappale, jël na ay magistrat yoo xam ne ñépp xam nañ ni soo jëlee ci njub newu fa, boo jëlee ci mën wala xarañtef newu fa, ñépp xam nañ ni ñu mu téye la te xam nañ fi mu leen téye. Ña nga xam ne ñu amoon dëgër laay la te ne fa, ndax xam ngeen ni ñaari juge yi nga xam ne ñoom la ñu toftaloon ci beneen juge bi nga xam ne moo war a àtte procès beeg sama ki may bañ a tudd, ñépp xam nañ ni ay juge yu jub lañu, ay juge yu wóor lañu. Magistrature bi yëpp wax nañ ko, ñu gaawantu dem affecté leen, kii ñu yóbbu Matam, kii ñu yóbbu Tambacounda, dem ut, dinañ dem ut ñeneen nag ñoo xam ne suñ leen nee waaw waaw la, suñ leen nee déet déet la. Ñu foog ni seen tappale yo te xam ni loo gis mu mujj jublu wala mujj ci baax rek, dafa fekk am na ñu jaar foo xam ne yombul woon. Léegi oustaz bi gars yi ne président dafa jeex ak yooyu, man sax temps yi comme reprendre naa sport bi moom, maa ngi dellu si bu baax, alhamdulilah. Mooy fàttali biñ ko waxee yonent bi, mu ne leen Huud ak ay mbokkam ñooma bi jaawloo ndax diisaayu aaya yooyu. Waaye ku ne dama bëgg a soppim réew, ku ne dama bëgg a soppim réew, nekk ci xeex bi ñuy nekk, ñu ne la foo yeewoo rek gënal funki, wala ñu ne la dénk nañ la réew ngay liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg, fuñ la romb lex yi gën a génn, war nañoo xalaat mbir mi. Tudduma kenn nag ndax article 80 laay moytu. Kon waxtaan bi xaw naa gudd, fas yéene mu woon mu gudd noonu, waaye ñu ngi leen di masaw, ñu ngi leen di masaw, ndax bari na tey ay sëriñu daara yoo xam ne liggéey ba ñuy liggéey lañ leen jëlee ne leen ràpp ci kaso, te jamono jooju nit randal na ay milliards ci Sénégal te mu ngi romb di dox.
Injustice bi nekk ci réew mi bëri na, métti na. Jëy tey am na ay doomi daara yoo xam ne ak ay doomi soxna yoo xam ne fañ leen yóbbu, ku mel ni Serigne Assane Mbacké, du seen place. Lépp ci tàppale Macky Sall ak coxor gi ñu yoree réew mi. Kooku bu delluwaatee dem fekki, ndax la ñu jàppee Serigne Assane Mbacké, xanaa man mi la ñu waroon jàpp, ndax maa woote manifestation, ñu ne du am, ma ne dina am, te man dem naa manifester. Kon ñu leen di massawu ci jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel, ànd ceeg dignité nag, ndax ci loolu lañ leen formé. Kenn mus leen dégg ngeen joytu wala ngeen tàllal loxo. Kon ñu ngi leen koy massawu di wax ni place su sëriñu daara du prison. Am nañu ko gën a yelloo te ñu ngi dox ci réew mi. La ca des nag muy aussi suñu ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp te teguwut ci yoon. Tey rek am na ci ñoom 31 yu ñu doon àtte ak ñaar yoo xam ne tey mooy 6 fan yoo xam ne ñu ngi leen di jaabanteloo retour de parquet, lii ak lii. May wax Macky Sall bu jàppee ni loolu yëfu caaxaan yi muy def, foog na ni moom mun na ko permettre mu gagner li ñuy wax la guerre psychologique ba waa Pastef ragal. Am na lu mu xamagul de, bañ a toll fa ñu war a toll dina xam. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu jàppale ñu ci lii nga xam ne moom la ñu yëkkati ngir Sénégal, di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral suñu diggante, ànd gi doon àndu dëgg, bañ a doon àndu naxante. Di ñaan Yàlla lii nga xam ne moom la ñu sumb, Sénégal jóge fi baaxee ba faw. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Moo tax li nga xam ne mooy groupement des daara de Pastef lancé nañ ko, des patriotes lancé nañ ko bis ni tey, di ñaan Yàlla mu jàppale leen bu baax ba ngeen mottali ko ci lu gën a gaawee. Asalaamaaleykum.